مولده معظم مبارك محترم، تعظيمه ينختم على ذوي تقدم، تعظيمه بسنة يقودنا للجنة، بإضياد المنة لمخلص معظم.
صل على خير نبي قاد الورى بالأدب، يا من كفاني ودبي بجاهه وسلمي. هو الذي فاق سوى من البرايا بحدى، حتى بدا كالبسمى في عرشك المعظم، وفي الجنان والسقوف، وفي الوجوه والكهوف، وبالرماح والسيوف، قلع كل صنم، قاد الهداة للنعيم بغير ذكره الحكيم، بربه الباقي القديم، سبحان من لم ينم. صل وسلم سرمدا على الذي قد طردا بليلة قد ولدا فيها مديم المحسم، ليلة مولد النبي، ليلة محو ريبي، ليلة محو تعبي وطور ذي التأسم، بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاح، بها الرباح والصلاح.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin habibillahi al amin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi Ahmad ajmain. Ya rabbana bi abdika alqadimi wa sahbihi wa nahjihi alqawimi, hab li Muhammadin lasi fi taifi muradahu ya daafi al maxaawifi, akrimhu fi taifihi wal ahli wa man naxa ilayhi ya sal fadli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalibe yi fi teew yëpp, bokki jullit yëpp, Cheikh Mahamadul Moustapha mi ngi leen di nuyu bu baax, nuyoo bu kawe, nuyoo boo xam ne mi ngi ko jëmale ci ñëpp, boole bokk ay cant ak i ñaan. Waaye nag di ci jiital nag gannaaw nuyoo boobu ak cant ak ñaan yi, di leen xamal ne jëwriñam jooje ngeen xam ne tudd ngeen ko fi léegi, muy sëñ Abdou Lo, mi ngi leen koy jaar di leen ko ziyaar ak mboolem ñi nga xam ne ginnaawam sun borom wane leen ak ña ko jiitu woon ñëpp, di leen seeral ne sant na ko lool, te it fa mu nekk yóbbaale na ngërëmam, te loolu doy na ci sëkk. Loolu nag bu ko waxee ñun ñëpp seere lañ ci, seere ngeen ci. Man de taxaw naa bis ñu ànd wuti sëñ Abdou Lo, sëñ bi ne ko Abdou Lo, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man maay si sëriñ, waaw maay si sëriñ, loolu yombut de. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, mi ngi ñaan suñu borom dolli ko ay leer te defal ko ñëpp. La ca dolli it nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey bii nga xam ne moom la santaane de Ahibahil Khadim bi nusrati diini wal xawi, ci taxawaay bi ngeen ci taxaw ci section bi, muy ci biir dëkk bi ak mboolem ñi ngeen àndal liggéey bi ñëpp, ci jëwriñ yëpp, ci góor ñi, ci jigéen ñi, mag ak ndaw, kenn ku ci nekk seere soosé mu seere ci sa yëpp tam doxoon digganteem ak yéen di leen jottali ndigal yi ngeen di ko defee na mu ko bëgg. Nee na na ngeen xam ne xolam sedd na ci yéen guy, na ngeen xam ne day jëmmam ji day bu doonoon Moussa na ngeen xam ne Haaruna ngeen ci moom, bu doon yonent ngeen xam ne am Aboubacar wala akum Sidna Omar ngeen ci moom. Ci seen taxawaay bu rafet nag, bu wóor nag, bu wóor boo xam ne mbaar mii nga xam ne ay kenoo ko téye mu ci lëggeel sëñ Touba, wóor na ko ni yéen Taïf ab kenu ngeen ci. Kon nag loolu nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi nuyu ñëpp it di sant ñëpp nag ñin bokkal liggéey bi ci Ahibahil Khadim di ñu teew ak ñi teew ak fu nu mën a ne. Dinu xamal ne daal ci gàttal liggéey baa ngi nii, lépp ngi ci, lépp ngi ci, luñ xam ak luñ xamut, lu ñuy sàkku ak luñ sàkkuwut, luñ bëgg ak lu mën a doon, lépp ngi ci biir liggéey bii nga xam ne sunu borom a ko seet ak sëñ Touba ak sëñ Mohamed ba dël ca lañ ciy dële ne ko tegg ci loxoom, moom it mu ànd ko ak noonu. Kon daanaka jërul faram facc, jërul tasaar, jërul lenn na ko lu ci waay nekk sa xel daal ak lu ci nekkut ak loo xam ne moom moo na ko yoreel te xamul ko, nan xam ne lépp nga ci liggéey bi. Ku ci nekk daal bay boo nga xam ne ci yaa ngi ci li la war, te Serigne Cheikh Mbacke neew na nit amul tey ëllëg lu gën nekk ci li ko war.
Kon nee na mi ngi ci soññaat. Di ñu solo nag, soññe nag ci tomb bu am solo, muy tomb sóobu. Tomb sóobu. Nan ko bàyyi xel bu baax. Sóobu nag deltu gannaaw bokku ci. Déedéet, da ngay jàll rek, da nga mel ne koy lab ci ndox rek. Doo deltuwaat gannaaw, doo deng-dengi, doo taxaw, doo gees, da ngay dem rek. Ñi fi nekkoon ñëpp it, ba ci ku tedd kii nga xam ne bu am lu dul moom mooy Sëñ Tuubaa, yoon woowu la jaaroon rek am li bëgg lépp ci boromam. Walajtu qadiman fi imtidaahi, walajtu ak bi ka sa'altu maliki kaw ni ya noora saliki, noora salik, as saliku mooy ku sóobu. Kon sóobu lépp moo koy may sëriñ bi, loolu la defoon ci diggam ak boromam. Nam sóoboo woon nag mooy daa seet la Yàlla bëgg rek mu ne ca. Sëñ bi rek nee na loolu it mi ngi na koy fàttali, nañ fun fi mën a ne, ku koy tuddoo ku ne xoolal lay bëggu Yàlla ak Rasulullah ak Sëñ Tuubaa nga ne ca lool. Loolu la ñu digal, loolu la Sëñ Tuubaa sóoboo woon it, ndax ku ne xam na ne ku tedd ki diiru bam feeñee jamono ak bin ko noppee gis lépp ci Yàlla rek la ne, ci yonent bi rek la ne, ci sopp leen, ci topp ko, ci nangul leen, ci jaar ci yoon wu jub, ci dëddu àdduna, ci dëggu lool, sax ci tudd Yàlla ak sant Yàlla ak ñaan Yàlla ak yéene ñëpp jàmm, ak bañ a jaar ci lenn lu suñu borom tere. Fas yéene ndigal Yàlla yépp mu def ko. Wax nañ ne Xaadimu Rasul keroog ba mu tàmbalee ci la nit xam di këpp jéebi di julli waxtu yu juróom ak xeeti jàmm Yàlla Yàlla digg yépp, ba ci keroog bi mu wujjee boromam, wen mustafaat waxtu ci àdduna. Lu jafe ngoog. Musta julli it julli gu àndut ak goo xam ne njàpp mu bees teq la wax, ndax daa wax ne waxtu Yàlla wi day, waxtu Yàlla wi wata bor rek laa koy jox. Wata bor maanaam moo loolu mooy wax nañ ne musta julli ci menn njàpp ñaari waxtu. Njàpp jàpp julli ci tisbaar ak takkusaan mus ko def, ndax nee na waxtu Yàlla yi moom wata bor rek. Àgg na ci sax ci njaarim ci mujj gi waxtu wu nekk ak mbubbam, waxtu wu nekk ak mbubbam, nga xam ne fañ teg yére lépp bu nopp bu jullee tey timis bala ñoo julli gee kay indi yooyu ënd mbubb muy jullee ji gee mu sol ko. Lépp xam nga lu ko waral mooy sóobu gi mu sóobu dafa seen dellu gannaaw te bëgg na li mu bëgg ki koy jox xolam sedd ba mu jox ko. Ci loolu yi rek la nekkoon. Kon nee na mi ngi ñuy digal ñu nekk ci loola bu baax a baax a baax. Waaye nag nee na dëgg dëgg sóobu mooy nga fas yéene daal boo engagé ba dugg bul geesooti. Waaye nag na nga bàyyi xel ci ne luñ la tànnalut bàyyi ko ne. Waaw, adamul mayli ila ma lam yuxtar lakum. Kon loolu mooy sóobu. Boo xasee dugg li ngay teg sa bët dëgg-dëgg mooy fasal yéene luñ ma tànnalut man saa yónnewu ci. Waaye liñ ne ma mbir maa ngi nii kenn mënu ma tee àgg ca loolu. Loolu mooy sóobu. Kon nag sóobu dafa am solo. Moo tax Sëñ Tuubaa ñaan ci jës bu ne yow Yàlla nag ma def ñi nga xam ne dañoo sóobu bu ne cëpp rek nañ ma fekk may làmp bu ne tay di leen wax yoon wi ni jaar. Bi ka saaltu maliki kaw ni ya nuura saliki. Kon képp koo sóobu na nga xam ne fa nga jaar du wéet dana wettaliku, du xat dana yaatu, du sori dana gàtt, dara looy ragal it du fa am, ndax Sëñ Tuubaa mooy sab lamp te moo lay niital. Kon nee na nu feddliwaat loolu bu baax, feddliwaat jaayante gi bu baax. Dafa séenee nag bàyyi xel ne adduna toll na foo xam ne ku téyul sa pas-pas bu dëgër, liy fëkkaate bari na, liy jaxase bari na, liy yàq bari na. Waaye nag li ne may sens dëgg-dëgg, may nu ak sënga ci suñu borom ak suñu dëgg Sëñ Tuubaa, moo ñu sax rek ci ndigal Yàlla yi, fas yéene ko jëf, waxtu ko téere yépp. Te liñ nu tànnal kenn, nun ñëpp liñ nu tànnal ne nu lii la rek, nañ téye loolee te bañ koo boole ak dara. Loola buñ ko defee li bëgg lépp daanu ko am. Nee na nag nan xam ne xolam sedd na guy ci ñëpp, ñi di dégg ak ñi fi teew ak ñi fi teewut. Képp koo xam ne daal yaa ngi ci mbooloo mi di Ahibaahul Xadim li nusratil diinil xawim, sëriñ bi nee na na nga xam ne foo nekk mi ngi yow. Baat boobu wax nañ ko waxati ko. Kon nee na mi ngi sant baax ci taxawaay soxna yi. Sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax a baax a baax. Gis na soxna yi, sëriñ bi gis na seen pas-pas, gis na seen pësteef, gis na seen yëtt ci liggéey bi. Kon nee na mi ngi leen ci sant. Kenn ku ci ne fa muy wute barke, Yàlla na ko suñu borom defal. Kenn ku ci ne rek fa mu nekk rek na ko suñu borom fekk ak barke, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Nee na bisu suba bi nag nan ko waajalaat bu baax ci yar ak teggin ak xam ne kin nu boolee nu war a dajeeg moom suba, kooku mooy xayru xalqillaahi, moo noonu war a dajeel moom fii bu subaa. Kon kenn ku nekk sa xol fóot ko ba mu set wecc, Say ndab na nga ko ubbi, raxasal ba mu set nga ubbi, taxa ne insha Allah fii buñ fi teewee, buñ yeewee ko, kenn ku nekk ndab la nga duyoon, boo delloo da nga xam ne def nañ ci dara. Xaw ma fan de, waaye fii di ku fi nekk boo delloo, wallahi asim, da nga xam ne sam def nañ ci dara lu wóor a wóor. Kon nee nañ ko waajal bu baax ci yar bi ak teggin yi ak dal gi. Loolu lañ ci mën a wax de, waaye la ci des dañ koy junj. Nañ ànd ak dal, ànd ak yar, ànd ak teggin, fa seen tudd Yàlla ci nen nu ko digale ban àgg ca waxtu wa nga xam ne ca lan war a yewee rek, mu ànd ko ak moom doon son iliman tey ëllëg. Nan ñaan taalibe yi, taalibe Cheikh Moustapha yi, nan maa si ñaan Cheikh Moustapha Mohamed, Yàlla na ko suñu borom yàggal, Yàlla na ko Yàlla wéral ci dara ji Sëñ Tuubaa, barkeb Cheikh Moustapha, barke Sëñ Cheikh, barke Sëñ Mbakke Mohamed ak képp ku baax, barke xasida yi, barkeb alxuraan. Cheikh Moustapha na fi yàgg, Yàlla na wér. Lim nu yéene, yéene ko al ummatul islamiyya, yéene ko mbindeef yëpp, mu yërmande Yàlla, ndimbal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla teg ci loxo mu defal na ko. Nee na jërë ngeen jëf, xolam seet na kuy. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nangu leen ñaan.
حزب الإله نعمته باب الإله صراته هدى الإله وصحبه وسلم. صل على سيدنا ولينا قدوتنا حبيبنا شفيعنا وآله وسلم. صل على المؤدب ذي الحرمة المؤدب خير رسول ونبي.
مولد معظم مبارك محترم تعظيمه ينختم على ذوي تقدم تعظيمه بسنة يقودنا للجنة بإضياد المنة لمغلس معظم.